Ñi ngeen taxaw yéen ñëpp àndandoo pour jàppale ñu, yal na Yàlla may ndam ba kenn ku nekk ci sa bopp. Ñu ñaan Yàlla yéen bi ngeen am yaakaar nga am ci ñun ba tax bëgg noo jàppale, yàlla na matale, daal nañ ko matale. Bu demee assemblée, bu demee ngeen xam ni yittey jamono jërë ñun fa yóbbu, ndax marché liggéey la, liggéey mooy développement, te ñu ci développement la ñu yàgg yëngu, kenn yàgg dox. Kon yaakaar ne mu Yàlla maye ndam bu soobee kenn du jëppi. Lépp lu war def dana ko doxal. Jërëjëf nag bu tedd bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm, kontaan taxawaay bi. Wat bi nag na ñëpp jël seen carte, ndax carte yi mooy arme bi. Jàppale boo nee jàppale da ngay yore ay yat woo yoo xam ne ngay jàppale. Bu keroogee nawet la ñu nekk, mën naa taw, na ñëpp teel a jug, ku ne wote ji def ko ci teel, Yàlla may ñu ndam ci teel. Sa maa ngi nuyu ñëpp, sant ñëpp.
Am na loo xam ne lii bu ñu ko bëggee, état ko mën. Man ci local yi ànduma woon ak ñoom, mais damaa xam ne dama bëgg avancement ci Thiès, avancement Sénégal, te lépp loo xam ne lii bëgg nga ko, bëgg nga ko ci quartier bi, bëgg nga ko ci zone nord, bëgg ko ci biir Thiès, bëgg ko dans tout le Sénégal, il faut da ngay ànd ak état. Pour état jàppale nag moo tax ñu ëlbati ko ànd ak état pour mu mën ñoo gën a dooleel ba li ñu bëgg ci askan wi, bëgg ko réaliser ci Thiès, Yàlla sottal ko. May ñaan ñëpp, kenn ku ci ne maa ngi lay tàllal loxo, man Adja Awa Doucouré, te xam ne incha Allah man ci bu may dugg ci lii, ci jaamu Yàlla laa ko def ngir jaamu soxla askan wi. Kon ne leen wóor wóoral ne su ma Yàlla yóbboo, dinaa def, dinaa defar, dinaa défendre askan wi yëpp.
Incha Allah.
Seen di biir Sénégal, di biir Thiès, rawatina nag biir Thiès. Xale yi moom war nañuy wax ak ñoom de tout le temps, parce que njaboot xale yi, seytaan di leen gaaw a fëkk. Toujours dañuy dégg réer mi rek, ànd ak mbambax mi, dem ci dem ànd ak ñoom. Or que ñi nga xam ne ñoo ngi leen di woo ci riir mi ak mbambax mi, duñu dara, duñu def loolu provocation ay wudul jeex, xaste, saaga, loolu mooy seen métier. Yaakaar naa nag ki dëkkee xaste ak ki dëkkee saaga, ki dëkkee wax naka sudul noonu, yaakaar naa ne ko jox sa bopp mbaa nga jox ko sam réew, yaakaar naa dina ko taal. Te ñun dey Macky Sall, ku xool li mu liggéey yëpp ci biir Sénégal, te lépp boole ko dal ak noppi, di jëfe liggéey, di liggéey liggéeyam, tontuwul, xastewul, saagawul, yaakaar naa ne ko jàppale mu yeggale sànc li mu simb, mu yeggale ko ci jàmm, yeggale ko ci dal, moom la ñu bëgg. Moo tax ñu dem ànd ak moom pour que au soir du 31 dimanche ñoo yegg si na ba pare, incha Allah rabbi, mu mën a la victoire ba mën a yeggale centième ci dal ak jàmm.
Man Abdoulaye Diop Sincère laa tudd, maa ngi nekk marché central bu Thiès, doon responsable politique boo xamante ne dama jiite tamit benn mouvement bu tudd RM, maanaam la réconciliation de nos mœurs, ànd defaraat suñu jikko, maanaam bu jikko yi yàqoo lépp yàqu, mais bu baaxee lépp baax. Ñuy ñaan Yàlla baaxal élection yi ci barkeb Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ñun waa Thiès, ñun marché yi nekk Thiès yëpp ñoo ànd doon benn coalition di soutenir Benno Bokk Yaakaar, di ko jaarale ci Idrissa Seck mi nga xamante ni Thiès kenn bañu ko woon, dañ koo mere woon, waaye baal nañu ko. Li koy wan ni baal nañ ko ci kattanu kun fa yàkkoon mooy gagnant élection yi bu sooba Yàlla, incha Allah. Municipalité dafa amoon, dañ ko doon won suñu bopp rek ni ko Thiès dañoo diiñ, mais bi mu ñëwee ni maa juum, baal leen no, Thiès yëpp baal nañ ko, ci kattanu Yàlla mooy gagnant élection yi. Ñuy waxaat tamit ci liste bi, liste bi maanaam tamit liste booy voté liste da ngay voté liste bu riche, maanaam liste bu riche bi. Tête de liste départementale bi, monsieur Augustin Tine, maire de la commune de Fandène, maire de la commune de Fandène, ministre conseiller auprès du président de la République du Sénégal Macky Sall, honorable député, incha Allahu rabbi, moom moo jiite liste bi. Ñu xoolaat ci Adja Aïda Gueye Goudiaby, femme de développement, ñëpp xam ko ci Thiès, Adja Awa Doucouré, femme sociale, Cheikh Gaye, Cheikh Gaye nga xam ni jeunes yi Thiès yëpp a takku ni moom moo leen di taxaw à l'Assemblée nationale, moo leen di Assemblée nationale. Amitine nga xamante ne mooy Amazone bi nga xam moo ne ci département bi. Waaw, Adja Awa Doucouré mi ngi nii, macha Allah, femme sociale bi nga xam ne Madina Fall buñ ko nee nañ, incha Allah rabbi, ñëpp moom la ñuy woteel, maanaam riche.
Liste booy wootee liste, da ngay xool liste bi ñan personne ñoom lañ ca investir. Personnes yi ne investir ci liste bi, yéen waa marché, ni ma leen xamee ci kattanu Yàlla, bu ngeen jàppalee bii Benno Bokk Yaakaar bii, liste bii nga xam ne ay homme valeur noo ci ne, liste bii nga xamante ne moom lañ bëgg a delloowaat Idrissa Seck, xamal ni ko dañ laa meroon waaye nañ la delloo Thiès. Incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla, Thiès mooy gagnant bu ko si Yàlla dogalee ci barkeeb liste bi, bu soobee Yàlla.
Man Mamadou Lamine Dieng, nekk marché central, nekk secrétaire général RM, maanaam la révolution des mœurs, mooy jóg ngir sokkale, changer sunu jikko yi, changement jikko yi, jikko yi nga xam moom moo yàqu. Ñun noonu lañ tuddee suñu bopp. Moo waral nag ñu ànd ko ak marché yi nekk ci Thiès yëpp, marché Xëlga, Grand Thiès, Moussante, ñëpp rek yi nekk ci Thiès, 14 marché yi nekk biir Thiès yëpp, ñun ñoo ànd, muy délégué yi ak nit ñi nga xam ne ñoo fiy liggéey, ñoo ànd booloo doon benn, fas yéene jàppale Benno Bokk Yaakaar. Ndax li tax ñu fas yéene jàppale Benno Bokk Yaakaar mooy que ni dañoo gis ni jàmm ji ma nga fa, masla bi ma nga fa, jëm li jëmale réew mi foofu la nekk. Loolu moo waral ñun ñëpp ñu daal di ànd nekk benn, fas yéene jàppale président de la République, ànd ko monsieur le président Idrissa Seck ngir jëmale réew mi kanam.
Ami Collé Dia, nekk délégué présidente des femmes marché Moussante, ñëwoon nag si kii bi, débat bi, si ndigalu suñu délégué Baye Ousmane Mbaye, ànd ak marché yi nekk si Thiès yëpp, ndax dafa am lu ñu gis si Thiès muy avancement depuis président de la République bu mu nekkee si dëkk bi. Ñu bëgg a continuer ak loolu, bëgg a arrêté, bañ a arrêté àndandoo bi, liggéey bi gën a jëm kanam. Ñu ànd ci ak suñu càmmiñ Laye Saint-Ger mi nga xamante ne moo xëcc marché yëpp, boole leen ñu doon benn, taxaw jàppale suñu président Idrissa Seck, moom mi nga xamante ne, moom mi nga xam ne dara taxu koo jóg lu dul avancement dëkk bi, dara taxu koo jóg lu dul avancement Sénégal. Ñu xam ne tey jii bu ñu jàppalee suñu président ba ñu am ndam Assemblée nationale, loolu ñun ñii commerçant yi, ndax dinañ am occasion am ku ñu toogal si suñu assemblée bi, nekkal ñu fa, di ñu défendre si jàmm ak salaam.
Man la Omar Ñing, ñun ñoo nekk association jaaykatu dàll yi, maire yi. Dañu fas yéene jàppale Idi, ànd ak suñu frère Laye Sincère, ndax xam na ne Idi nekk na koo xam ne mooy le maire, ndax li mu def Thiès ñun xam nañ ko. Maanaam li ñu bëgg nag mooy ñun ñëpp ñu ànd mobiliser doon benn, jàppale ko, ndax buñ ko jàppalee maanaam Thiès dina jëm kanam. Loolu daal la ñu bëgg. Ma bëgg nag ñun ñëpp ñu booloo doon benn, jàppale Idi, ndax Laye Sincère mi dafa nekk suñu xarit, nekk suñu leader, ba pare nekk suñu lépp, nekk koo xam ne fu mu ñu woo rek pare nañ pour dem fa. Waaw, fu rek lu ñu jàpp dañ koy bàyyi, ndax ku baax la te ku reconnaissant la.
Lika Dieng, nekk marché central Thiès, nekk ci marché jën yi. Bennoo dañ ko war a votel parce que président Macky Sall bi mu fi toogee ba tey gis nañ changement ci dëkk bi. Mi ngi liggéey, mi ngi defal dëkk bi lépp loo xamante ni Sénégal amu ko woon, indi na ko ci dëkk bi. Mu jël Idrissa Seck, xam ne Idrissa Seck ku bëgg Sénégal la, ku bëgg dëkkam la, mu jël ko tef ko ci wetam, mu nungoo moom it ànd ak moom, ñu di ko ci sant, di ko ci gërëm. Di wax nag ni ñi ngi kontaan ci président, parce que marché Thiès, marché central, 45 ans ñi ngi di ko wër, amuñu ko. Président Macky Sall indil ko jaaykati jën yi ak jaaykati ndugg yi ak jaaykati fu lujum yi. Macha Allah, di ko ci sant, di ko ci gërëm, di wax nag ni Thiès moom, waaye bu élection yi moom, bu neexee Yàlla dinañ ko gañe ci kàttanu Yàlla, ndax ku mel ni Laye Sincère su nekkoon feneen, dem feneen, ñu woo ko mu nungoo ak Idrissa Seck. Maa ngi ko ciy gërëm, di ko ci sant, di ko ñaanal Yàlla taxawaay bi.
Mor féete ci marché Cité ouvrière, Mor Dieng c'est féete marché Cité ouvrière, Baye Abdou Aziz Diagne di ànd ñun ñëpp di jàppale sunu président Idi fii si Kees, di ko jaaree ci Ablaye mi nga xamante ni lu jig njaaga moo di njaag. Bu ñemee bay dugg si lii tey ba mën see xuus ba àgg fii, moo ci moo ñu wéttali ñun ñëpp, ndax dimbali na képp ku yor marché fii rek, taxaw na sa biir marché, wax ak yow fulla, Dimbal la te dimbali gi xoolu ci boppam, da see xool li maanaam yokk suuxal sa dëkk mu jëm kanam ak sa marché. Ànd ak sunu yaay yi, ñoom Marème Fall, ñëpp si ginnaaw, ñu ngi si ginnaaw taxaw. Kon liñ bëgg Kees ñëpp, bu voté jotee ne ñëpp jug dem voté ji, ñu am ndam, jël ndam ni mu doon ndamu Kees, ndamu ñëpp, jig ñëpp. Xam naa wax mënuñu fee wax lu weesu lu fi Njaga wax léegi. Kon lu ñëpp bokk lañ ciy demee xel rek, dañuy gàttal wax ci foofu ba ca kanam, incha Allahu rabbi.